Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bii di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek communiqué bi nga xamante ne rek Diomaye président dina koy fësal ginnaaw bi mu nuyoo nag ñi ko doon jàppale, militant yeeg militant yi ak compatriotes yi. Nag nee na mbégte dëgg daal am ci programme am ñeel coalition bi nga xamante ne rek daal dina koy àndal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek réussir na ca, waaye nag moom ci jëmi boppam rek nee na ci jamonoy campagne élection présidentielle yi nga xamante ne nam na ko amal jamono ji nag, ab débat da dinay am ñeel cohésion nationale ak souveraineté ci wàllu moomeel ci biir réew mi. Moom nag nee na réforme yi nu mel rek jamono ji bu tëkkandikoo rek ci institution bu réew mi, moom nag pare na rek pour def li nga xamante ne rek moom mooy ab càmbar ñeel nag programme am bi, rawatina nag ci côté mbay mi, éducation, moo xam muy santé ak lépp loo xamante ne rek xëyum ndaw la ci mbir mu nu mel. Ne na nag semaine bi ñu dët ma dina fas yéene jël kàddu rek, bu ko defee rek mu def déclaration patrimoine, maanaam daal wax am amam ak fan la ko amee, naka la def ba am ko. Moom Bassirou Diomaye Faye nee na nag mbir mu nu mel ma ngi cay invité bu baax candidat yeneen yi nga xamante ne rek ña ngay dagaan baatu askan mi, rawatina kii di Amadou Ba. Nee na nag jot na rek ñu daal di wax anam bi nga xamante ne rek moom lañ doon gérer deniers publics yi ak naka lañ doon liggéeyee ak emploi yi nga xamante ne rek public la, naka la ñuy def ba satisfaire leen. Mu nekk existence boo xamante ne rek ma ngi koy sàkk, waaye lépp nag ci dal. Nee na Sénégalais yi bu boobaa rek ak électeurs yi dinañu jugé ni ki 24 ci weeru mars 2024 bi. Diomaye président, candidat intègre, mu nekk communiqué bi nga xamante ne rek daal di nañ koy fësal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat ci leen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.